Waaw, tafsir bi li mu wax ne ci tur wi kese la yem, maanaam mu fasiroon yi loolu la ñu wax, mais ci nawxu lañ waxee loolu. Maanaam bu dee ci jins nag waxuñ loolu, te loolu démontré naa ko. Xaw ma ndax comprendre nga li ma waxam déet.
Je répète ma question. Sama question bi mooy Ibn Abdul Wahab nee na tafsir aaya bi mooy ni Yàlla tudd ba mu tudd shirk foofu si tasmiya bi kese la, donc fil isma jubluwuñ si dëgg-dëgg nga jàll di bokkaale Yàlla, jël jaamu Yàlla bokkaale Yàlla. Loolu noonu, est-ce que am na ay mufassirun yu ko si jiitu, waaw wala déet? Lii mooy question.
Waaw, am na mufassiroon yi wax loolu, waaw. Leer na.
Merci. Dans la vidéo lan ba
Dégguma loo wax, yaa ngi.
Déggul question bi de wala temps réponse am daa jeex.
Non, dama ne am na mufassiroon yu wax ne ci tur wi la, waaw.
Waaw, donc Ibn Abdul Wahab lu mu wax nekkul moom rek moo ko am na mufassirun yu ko si jiitu. Dans sa vidéo yow Ibra Faat, lan moo tax nga ne lu tax waxoo loolu, nga ne non, kii lu mu wax ni ay waxam la, mufassirun yi waxuñu loolu, da ngaa généraliser, nga ne mufassirun yi généralité la, waxuñu loolu. Tey nga ñëw ne am na mufassirun yu ko si jiitu, lan moo tax nga doxalee noonu?
Da ngay léegi dèjà loolu nga ma waxal waxuma ko, dama ne bokkaale gi mu ne maam Adama bokkaale, mufassiroon yi firee wuñ ko noonu, waaye waxuma ne ci tur wi mufassiroon yi firee ko ñëw. Boo bëggee nga tegaat audio bi. C'est que yow yaa may bëgg a coller moo def di ma sosal quoi.
Est-ce que vous permettez ma teg audio Ibra Faat? Est-ce que non, Ibn Abdul Wahab li mu wax moom loolu mufassirun yi wax fu mu toll nii.
Exactement. Je pense que le mieux
Donc sa vidéo bi def bu nga ko def finalement, sa vidéo fu mu toll nii firndeel na nga yow sa vidéo bi amatul sens vu que li Ibn Abdul Wahab mu mufassirun yi jiitu nañ ko si.
Baylo, da nga am
Léegi pare na question ma ñëw.
mën naa teg vidéo ngeen déglu.
Léegi El Hadj, ma ñëw ci samay question ma dem.
Débat bi moom jeex na, jeex na.
Xaaral, xaaral, attends, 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 attends.
Ah déet, yow waroo wala da ngay am jom nag de, dama am jom tontu la, waaw.
Khalil, xaaral, Khalil, xaaral, xaaral. Baylo, da nga am problème mu réseau. Est-ce que mun nga toog foo am réseau, mais aussi surtout nga tegalaat ñu audio bi ñu déglu ko, s'il te plaît?
Voilà, léegi su paree moom it, comme ni ma amee jom tontu nii, na am jom déglu ma tamit tontu samay question, incha Allah.
Exactement. Léegi Baylo, est-ce que tu peux nous ramener l'élément extérieur?
Mu ngi si sujet bi kay, dinaa la tontu, y a pas de souci. Léegi sama réseau bu comment ça alors, pourtant gars yi ñu ngi comprendre visiblement li may wax, donc sama réseau day dagg, est-ce que du si yow?
Non, si, da nga am problème.
Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax?
Da lay dégg, mais dafay bëggee quoi.
Waruñu buñ ñëw ba fii muy am problème de parce que samay question daa
Léegi da ngeen may ma kii saa buñ ma fontoo.
Ba pare hélas, am na sama gars yi xam ne ña ngi may bind, nee na ña ngi leen di miite te saaga wuñ tamit, loolu nañ ko gars yi bàyyi.
El Hadj, ñi doxé, il faut ñu muter leen. Gis naa sam depuis sànq ba léegi kenn kuy doxé ba léegi muté
Non, am na am na ku ne ma wallahi am na ku ne saaga wu te kooku moom xamee moo ko ay saaga te bind na ma ci kaw nii.
Waaw, ñoo ñoon démuté leen. Ñi nga xam ne dañ leen démuté te waruñu leen muté, nañ leen démuté. Mais am na kuy dox depuis sànq si suuf, il dit ce qu'il veut, faut le muter.
Voilà, Léegi nag Damaa war a poser samay question.
Non, xaaral. Léegi dafa leer. Léegi Ibra Faty, xaaral. Boo leen muté kenn koo xam ne saagawul, ñu signalé ko, ñëpp laay démuté, ñi saaga ak ñi saagawul, comme ça ñu gis saaga yi ñun ñëpp mu jeex. Bu fekkee ne vous voulez pas jouer le jeu sous prétexte que da ngeen am le pouvoir des boutons, lu leen neex def.
Non, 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 ne pas, ça peut être une erreur, ne parle pas comme ça. Ça peut être juste
Mais non, mais c'est n'importe quoi, Gojo.
Bay leen saaga yi, bay leen saaga yi.
Ça peut être une erreur.
Ils sont têtus. Nekk leen.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Ça peut être une erreur, Ça peut être une erreur.
Sant Yàlla. Sant Yàlla.
Démuté leen ñi nga xam ne waru leen muté, faut les démuter, y a pas de problème.
Bul bind li nga bindoon.
Ñi nga xam ne ñu ngi saaga, faut les muter, ñi doxé, faut les saaga.
Waaw, may leen Ok, sant Yàlla, sant Yàlla, bul bind li nga jot a bind léegi, bu ko bind. Ok, vas-y.
Waaw, léegi yéen a ngi may dégg normal wala?
Aca, bismillah.
Waaw, donc sànq mu ngi naan ay ubbi téere depuis début live bi, maa ngi nii tiim sharh, maa ngi nii tiim taw kitaabu tawhid ci bunt bi carrément, mais vu c'est flou parce que portable bi may live mooy loolu, sama portable dëgg-dëgg maa ngi ko yor à côté, moom laay Donc nit da ngay wax lu la war.
Waay.
Léegi noppil, noppil ma teg say audio.
Yaa ngi doog indi problème yi de.
Ah, est-ce que noppil ma teg say audio, yaa ne ma tegaat audio, da nga may wax à partir de fan rek.
Léegi hélas daf ne man dama ne wala waa tegal.
Léegi bàyyi ko mu commencer audio bi du début jusqu'à la fin, 4 minutes et quelques. Baylo, recommence le audio du début jusqu'à la fin, qu'on l'écoute, s'il te plaît.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maam Aadama dafa bokkaale Yàlla. Maa ngi tuub du samay wax, Muhammad ibn Abdul Wahab, sëriñ wahabis yi moo ko wax. Bu ngeen gisee wahabis ku mu waxal naan la yow nitu bidaa nga, bokkaale katu Yàlla nga ak yéefar nga, ci seen sëriñ yi lañ ko jëlee, seen waxi terroriste yooyu. Boo ñëwee ci kitaabu tawxid, buntu bi mu tuddee baabu xawlillaahi taala fa lamma aataahuma saalihan jaxala lahu shurakaa fi ma aataahuma, mu indi benn asar bu Ibnu Abbas mu mi firee aaya boobu, mu ne lamma taxashaaha aadamu xamalat fa ataahuma iblis fa xaala. Nee na Yàlla bi mu dogalee maam Aadama ak Awa wàcc ci kaw suuf, ba suñu yaay Awa daal di wann lor, daal di ëmb, Iblis da leen a dikkal ne leen: inni saaxibukum allazi axrajtukuma min al jannati, maay seen àndandoo bi leen génne woon àjjana ci samay pexe. La tuti'unni, da ngeen ma topp ci li mu bëgg, aw la aj'alanna lahu xarnay aylin fa yaxruju min batnihi, min batniki fa yasuquhu. Sinon danaa saxalal sa doom ji nga ëmb ay béjjën. Xoola ma lii rek, mu génn ci sa biir bi, yow Awa, daal lay rey. Dégg nga, di leen menacé nag, naan leen danaa ko def. Gis nga, wala afxalan na, wala afxalan na, danaa ko def. Yu xawifuhuma, mu leen ragalloo, di leen tiital. Sama yaahu, li ma bëgg mooy ngeen tuddee ko Abdal Aarisi, mooy jaamu Iblis laa bëgg ngeen tuddee ko seen doom ci. Bu leen ko tuddee jaamu Yàlla de, tuddee leen ko jaamu Iblis. Fa abaya, ñoom ñaar ñu bañ ay yuttee aaxu ci topp ko ci loolu mu bëgg. Fa xaraja, doom ji daal di juddu mayitan dee. Ah, mbir am na de. Summa xamalat, yaa Awa daal di wannaat lor, ëmbaat. Fa ataahuma, mu dikkalaa leen. Fa xaala misla xawli, mu waxaat leen comme lam leen waxoon, tuddee leen ko Abdul Xaarisi rek, Abdul Xaarisi di mooy. Fa abaya ay yutti aaxu, ñu lànk ci topp ko ci loolu. Fa xaraja mayitan, ñaareelu doom bi juddu daal di dee. Mel ni daal Yàlla la leen di natt. Summa xamalat, troisième fois, soxna si wannaat lor. Fa ataahuma, mu dikkalaat leen. Fa zakara lahuma, mu wa fàttali leen lam leen waxoon, ne leen da ngeen ko tuddee Abdul Xaaris, sinon ma ray ko rek. Fa adrakahuma xubbul waladi, ndeysaan bëgg doom, cofeel ci doom daal leen dikkal nag. Fa sama yaahu, ñu daal di sede, ndeysaan tuddee ko Abdul Xaarisi, jaamu Iblis. Fa zalika, mu ne fa li zalika xawlu, looloo tax Yàlla daan ne jaxalaaloo suraka, ñoom ñaar dañoo bokkaale fii ma aataahuma. Te aaya bi mu fasiroon te firiwuñ ko nii de, Yàlla day wax ci naw naw, di wax ci jins.
Nee na aaya bi mufassiruun yi firéewuñ ko nii, alors que texte bi nga xam ne moo nekk fii si téere bi, mufassiruun moom lañ utiliser pour firi aaya bi, comme Ibn Jarir at-Tabari nu mu ko indee. Bu ngeen bëggee, mën naa continuer audio bi.
Léegi ma ñëw, ah, moom pare na li muy wala ngay continuer?
Xaaral ma continuer audio bi.
Waaw, bismillah. Góor jigéen, mais pas mu yónnent du bokkaale Yàlla. Léegi nag boo ñëwee ci masala yi, moom bu waxee ba pare da ciy tiré ay conclusion. Moo tax mu ne fii masailu, lii am na ay jàngat, masala yu ñu ci mën a génnee. Bi ci njëkk, tahrimu kulli ismin muhammadin li ghayrillahi, bépp tur boo xam ne nii day nuroog luy jaamu keneen ku dul Yàlla dafa xaram. Yéen ko dégg de. Kon li maam Aadama def bokkaale la, dafa xaram. Tafsirul aaya ñetteel bi mu ne anna haza shirk, bokkaale Yàlla gii, kan moo ko def? Aadama ak Awa. Min mujarradi tasmiyatin, ma ngay rafetal nag, nee na noo ci tur wi rek la yem. Ah, yow yaa ni fii affaire bi dafa araam, tuddee tur woowu ba pare ne ci tur wi la yem. Lam taxsud xaqiqatuha, jublu wuñ ci.
Waaw, yaa ngi fii nii. Bon, nee na lam taqsud, nee na moom tuqsad la waxoon, alors que lam taqsud la wax. Texte moom tuqsad la wax. Muhib ay erreur am boom si lecture bëri na trop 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 sax. Moom Alxuraan bi mënoo ko sax lire sànq ngay xaste.
Ibrahima, yow lan moo tax kon nga naan? Léegi ma ñëw, ah, wala saa daa mel daa bañ a bàyyi de. Ay affaire yu wér, ay hadis yu wér rek la téere bi feesee. Kon bu ngeen gisee ñu naan ab sëriñ wala ay tarixa yi ay bokkaalekat lañ ci yónni.
Après moom ay xaste la lu si ëpp, loo xam ne du sujet ji. Donc là sa audio baa ngoog fu ngay wax ni moom nu mu firee aay, moom waxagut sax, Ibn Abdul Wahab waxagut depuis del ba waxagut. Nga ne lu mu wax ni nu mu ko fiiree, maanaam firéewu ko, mu fasiru ni firéewuñ ko noonu, te texte rek la indi, c'est tout. Texte boobu mu ngi si téere mu fasiru ni.
Léegi El Hadj, yaakaar naa wax na ba doyal. Man tamit damaa bëgg ni ma doon tontoo ay question nga xam ne dawuma ci benn. Li ma koy laaj mu tontu ci, bu ma paree man tamit def sama
Si kaw mu nekk ci thème bi.
Ci thème bi lay yem. Léegi daf ne ma première question, ndax li Muhammad Ibn Abdul Wahab wax ne dafa xaraam nga tuddee bépp tur boo xam ne nii day jaamu keneen ku dul Yàlla. Maanaam loolu d'accord naa ci wala d'accord bi? Ma ne ko d'accord naa ci, tuddee tur keneen ku dul Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla dafa xaraam. Première question, tuddee tur keneen ku dul Yàlla, maam Adama da koo def ci li Muhammad Ibn Abdul Wahab wax wala maam Adama defu ko? Loolu na ma ci tontu, kan moo def loolu ci waxi Muhammad Ibn Abdul Wahab?
Mufassir lu Ibn Abdul Wahab mufassiruun wax ko si jumhurul mufassiruun.
Waaw, non, Xam nga man laajuma la li mufassiroon yi wax tamit. Dama ne la ndax Muhammad Ibn Abdul Wahab li mu wax ne loolu lu xaraam, loolu moom la maam Adama def wala defu ko, waaw wala déet la. Xam nga man dama ne la waaw, mënoon naa laa wax mufassiroon yi, neel waaw wala déet rek.
Ok, man lu Ibn Abdul Wahab wax textuellement, loolu laa mën a tontu. Mën naa ko tontu oui ou non, yow yaa xool nag. Lu Ibn Abdul Wahab si texte bi laa indi si téere ji. Ibn Abdul Wahab indi na waxi boroomi xam-xam yu nga xam ne nee nañ foofu noonu Aadama ak Xawwa lay wax, ay texte lay indi waxi saxaaba.
Pourtant El Hadj El Hadj, tontu bi laajuma ko loolu de, ndax daa indi waxi borom xam-xam te indiwut benn ban borom xam-xam la wax ne moo wax loolu. Moom dane dafa xaraam.
Ma tontu la si loolu tamit, maanaam question par question na leer.
Waaw, déedéet, non, xaaral. Ah, non, xoola, man li ma la laaj daa am lu ma la laaj.
Hélas moderne.
El Hadj, léegi El Hadj, yow laa jox laaj bi. Xam nga man bi ma laajee, gis nga ni ma amee jom di tontu.
Repose la question yow, oui ou non nga soxla léegi, repose la question.
Waaw kay, dama ne man dama ne ko ma daf ne man ndax maam loolu tuddee tur keneen ku dul Yàlla, maanaam ma tuddee sama doom Abdou El Hadj, jaamu El Hadj, dafa xaraam. Ma ne ko waaw, dafa xaraam. Loolu xaraam, maam Adama da koo def ci waxi Muhammad Abdou Wahab wala defu ko, waaw wala déet?
Mën na maa tontu.
Voilà. Waaw, vas-y.
Voilà, si wax Ibn Abdul Wahab la tontu lu mu wax si sujet ba. Ibn Abdul Wahab nee na, te loolu mooy dëgg, ni mufassiruun yi nee nañ aaya bi Aadama Xawwa lay wax ñoo def loolu, loolu mooy dëgg, loolu laa gëm.
D'accord.
Xam nga man laajuma ko loolu, dama ne ko wax ndax maam Adama ñoo def loolu ak
Diw nee na loolu mooy dëgg te loolu laa gëm. Ba léeg-léeg leeralaat sa question.
Man sama Waaw wala déet, waxuma diw nee na lii dëgg ak lee.
Boo tàyyiwul duma taay.
Xam nga tamit nag vraiment man bi nga ma laajee dama ne waaw wala déet. Gis nga.
Posé waatal sa question, boo tàyyiwul duma taay.
Dama ne
Réponse moom du changé ndax question même la.
Ah, El Hadj, pourtant moom gore wut de kon, ndax man bi ma laajee waaw wala déet, ma ne ko waaw, daa xaraam. Leelu xaraam loolu maam Adama ko def wala defu ko, waaw wala déet? Vraiment waxuma kii ko wax.
Pourtant tontu naa la, da nga ma ne ma tontu la si waxi Ibn Abdul Wahab wala man sama position wala position kan.
Entre waaw Waaw, entre oui et non kese, pas ay développement xanaa kese. Oui et non.
Si waxi Ibn Abdul Wahab, waaw, Ibn Abdul Wahab nee na loolu mooy dëgg ne Adama Hawa ñoo def loolu.
Tontu na la léegi.
Kon waaw lay tekki daal.
Waaw, Ibn Abdul Wahab nee na Adama ak Awa la.
Léegi kon sama première Très bien, kon sama première wax dama ne woon bismillah barke borom Tuubaa, maam Adama daa bokkaale Yàlla. Waxuma ko, du samay wax. Kan moo ko wax? Muhammad Ibn Abdul Wahab. Léegi fa taxala lahu amma yushrikuuna.
Loolu c'est pas vrai, parce que Ibn Abdul Wahab waxul loolu. Indil fan la texte Ibn Abdul Wahab waxee ne maam Adama dafa bokkaale Yàlla, fan la nekk si texte bi? Bu dee da ngay poser question, nga poser ma question.
Maam ci Question lañ toll wala moom damay, pourtant mënoon naa def nii de, pourtant ñu laay gore. Mooy jafe.
Non, waaw.
Il a raison.
La posé woo question.
Il a raison.
Gore jafe.
Baylo, Baylo, quand tu avais la parole, il a raison, il t'a pas coupé la parole. Donc, s'il te plaît.
Gore jafe gore. Léegi
Il pose des questions, c'est ça, foofu lañ toll.
Première bi kon maam Adama def na lu xaraam te mooy jël doomam tuddee ko jaamu Iblis ci waxi Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi loolu Yàlla suñ borom bokkaale la ko tuddee wala tuddee woo ko bokkaale ba mu ne fa taxaala llaahu ammaa yushrikuun? Na ma tontu ci loolu. Yàlla laa wax nag, waxuma ma fas yi.
Ibn Abdul Wahab nee na loolu du bokkaale dëgg, du bokkaale. Ibn Abdul Wahab nee na loolu du bokkaale.
Waxuma Muhammad Yàlla laa wax Yàlla. Waaw El Hadj, Yàlla laa wax.
Baylo, réécoute la question.
Ah, j'ai compris.
Khalil,
Voilà,
Khalil,
Yàlla nee na loolu Yàlla nee na loolu dañoo bokkaale si lu mu leen jox, lii la Yàlla wax.
Waa léegi xam nga question bi question directe la. Yàlla daf ne
Boo ko weddee ma indi aaya bi.
Vraiment nag El Hadj, lii rafetut quoi. Gis nga man samay question dafa leeroon nañ.
Léegi oui ma juste xoolal, bàyyi reetaan yi, nga concentré wu ci li ngay wax.
Dama ne Waaw, c'est que maa ngi tuub, xam nga man donga daara laa, maa ngi tuub bu baax, maa ngi tuub. Léegi Yàlla suñu borom dane
Répète la question, ndax Yàlla dafa wax lan?
Yàlla loolu maam Adama def ne te nee na moom maam Adama ko def de, ndax Muhammad ibn wala loolu wax. Ma ne loolu Yàlla bokkaale la ko tuddee ba ne dañ naa ci ba seet wecc, wala tuddee woo ko bokkaale? Na ne ma waaw wala déet.
Voilà, ba bàyyi la la question.
Voilà, sama borom subhanahu wa taala nee na fa lamma aataahuma saliha, Yàlla wax, Yàlla nga laaj mu ngi, Yàlla nee na bu mu leen joxee lu nga xam ne mooy doom ju baax, jaala ñoom ñaari couple boobu lahu ñeel Yàlla suraka ay ndend fi ma aataahuma si lu mu leen jox.
Saa waxuma ko mu firi aaya bi de, dama ne ko ndax Yàlla loolu
Ah, waxu Yàlla nga ma laaj, daw indi waxu Yàlla ngoo ko dëgg Yàlla.
Non, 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 xam nga question bi question directe la, waxuma la tafsiral aaya, dama ne la ndax loolu Yàlla bokkaale la ko tuddee wala tuddee wu ko bokkaale? Waaw, bokkaale la ko tuddee.
Yàlla Nee na Aadama ak Yàlla nee na Aadama Awa utal nañ nend si tur si lum leen jox carrément shiraka.
Hélas, est-ce que man lii laa laaj? Waaw wala déet laa laaj de, ndax lii Yàlla bokkaale la ko tuddee.
Non, xaaral. Xam nga waxu Yàlla duñ ko fekk feneen fu dul ci Alquran ak hadis kursi yi. Donc moom daf la indil aaya Alquran, tafsiral la ko, ne la Yàlla moo wax lii. Donc loolu c'est recevable.
Mais xam nga Léegi dafa war a question dafa war a direct.
Yàlla Yàlla nee na Aadama Xawa bokkaale nañ, utal nañ nend Yàlla si lum leen jox, bokkaale boobu si tur bi la.
Léegi.
Lii la Yàlla wax.
Léegi kon nee na Yàlla nee na Adama ak Awa bokkaale nañ, yaa ko dégg de. Ba pare Waaw, déedéet, ismu bi moom yaa
Si ismu, waaw.
Excuse-moi.
Ba leen ma dagg, waaye man ak moom la woon, gore leen rek ay gore leen rek.
Pour ñu mën a situer la vérité, yow tu peux en fait boo dégloo ñaari wax yëpp, après yow nga tranché ci li nga mën a dégg, parce que sinon day ballon lay nekk, kii day sànni fii, kii sànni Voilà, si
Ah pourtant man bi
Non.
possible quoi, inchallah.
Modérateur yi, modérateur yi.
Mënoon ngeen a dagg bay la de, mais man ngeen dagg
Xaaral, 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 Xalil, xaaral, Xalil, xaaral, Xalil, xaaral. Modérateur yi, man maa ngi si.
Yéen a ngi wàññi sama tàngoor.
El Hadj, El Hadj. El Hadj.
Waaw.
Modérateur yi dañoo bari, ne leen nañ lii affaire. Waaw, nga lan, maa ngi lay déglu.
Waaw, maanaam bu xoolal, au pire xam nga lan ngay def, da nga leen di dindil seen option ñu bañ a muter nit ñi, comme ça ça va être beaucoup plus simple, parce que sinon dañ nekk
Non, ils vont insulter en bas. Tu peux pas modérer le live en haut et puis
Non, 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 waxuma Déggul li ma wax, déggul li ma wax.
Laisse juste les modérateurs modérer.
Nañu leen dindil seen option ñu bañ a muter micro nit ñi, mais ñu gérer ci suuf commentaire yi. Bu leen ma couper te déglu leen li may wax aussi. Ñoom mun nañu gérer ci suuf, ñun ñu gérer ci kaw, ça c'est possible, voilà.
Ok.
Maïna, Juste une chose.
Léegi El Hadj, El Hadj, El Hadj. El Hadj.
Maïna, depuis sànq que je demande justement à ce qu'on mute les doxeurs. Et depuis lors, il y a rien n'est fait.
Waaw, ñi nekk suuf nañ muté.
Est-ce que tu peux me mettre modérateur? Je vais muter qu'une seule personne, ensuite tu l'enlèves.
Vraiment lii ñaaw na trop.
Ok. Léegi léegi.
Une seule personne, ensuite tu enlèves. Il n'y a pas de souci.
Waaw, ok, léegi ma def le modérateur.
Kenn du ko dagg.
Waaw, El Hadj, yow gérer su kaw, ñee gérer suuf.
Voilà.
Mais El Hadj, El Hadj, vraiment yaa ngi may bëgg a tooñ de.
Léegi léegi s'il vous plaît.
Lu tax Cheikh Baylo, le grand Cheikh, buy wax kenn du ko dagg, mais man samay wax ci la ñuy dugal ay modération ay.
Non. Khalil. Khalil. Oui. Khalil, xaara, Khalil, xaara, il a raison. Khalil, ba Baylo di ko poser question, yéen ñëpp kenn ubbiwul seen micro, kenn
Waaw, bo nu mu tudd kii
Ah ñuy
ay saaga ci commentaire.
nu mu tudd Géjo, def naa la modérateur.
Ok.
Voilà, léegi nu mu tudd ba xaara, xaara, Khalil, s'il vous plaît, bàyyi leen micro am, bàyyi leen micro am, s'il vous plaît. Ba Baylo di wax, kenn laalul micro am. Donc da ngeen di nekk nit yu juste, bu leen laal micro am. Moom moo am moom moo am parole, moom moo am droit poser question.
Xaw ma ban sëriñ ñu koy ñaanal.
Léegi question bi moom, li mu bëgg mooy sànq ba muy poser question, ba ko Baylo di poser question, il a été vif, maanaam day wax waaw wala déet. Voilà.
Direct.
Léegi loolu la namm ci Baylo, maanaam dafay xaar Baylo tontu ko waaw wala déet.
Ñuy wiiri wiiri nii rek, mel ni ku nekk APS.
Exactement. Non, xaaral, bàyyil bu bàyyil ko këli, s'il te plaît, parce que sinon après dañuy dañu ko jëlee leneen.
Maa ngi tuub.
Léegi répète la question, même bu fekkee Baylo il a déjà répondu, man réponse am pour man c'est recevable, mais répète-le quand même, comme ça ñu xam. Baylo, si tu peux si tu peux répondre juste par oui ou par oui ou non, Baylo, bu fekkee mën nga répondre par oui ou non, ça serait parfait.
Waaw, man dama bëgg question du direct rek. Baylo sama
Question
Bon, là ça devient pénible, hein.
Question bi leeral nañ ko si biir débat ba pare, da day répéter rek fi mu toll nii.
Ngir jëm Yàlla.
Mais posez, je t'écoute.
Maynabou, dindil kii di couper micro bi, dindi ko, modérateur.
Koo kan la, kan la?
Vraiment gars yi, lu ngeen di jooy, lu ngeen di jooy?
Xoolal kii di laal kii yow micro am, nga dindi ko, parce que là ça devient pénible.
Kooku nu mu tudd? Jot nga ko récupérer?
Yéen vous êtes vraiment des gamins.
Voilà.
C'est pas amuñu preuve ne daa am ko coupé micro bi.
Je doute, Je doute que mu doon modérateur moo koy muté, wax dëgg Yàlla.
Waaw, affaire yi dañoo gaaw quoi, mënu ma ko gis, may leen ma tudd, affaire dafa gaaw, mënu ma ko gis, xaw ma kan la.
Il peut le faire lui-même.
Man kay mën naa taal sama caméra, croiser les bras, ngeen xam ne man xanaa croiser les bras du miit du miite bopp.
Ah, Defal lool, comme ça suñ la muté ñu xam ne dañ la muté, ñu supprimer ki la muté, defal lool.
Xaaral ma def loolu, yóbbu ma grand écran.
Ok, kii di muté, bayil bay, non, kii di tëj micro yi, s'il te plaît.
Xoolal si sa téléphone, Maynabou. La prochaine fois bu laalee micro am di nga ko gis, comme ça tu l'enlèves. Ça va être aussi simple.
Yéen a ngi gis Benn loxo bi laa téye téléphone bi, benn loxo bi ma ngi nii. muté
El Hadj, El Hadj, man yooyu bagage yooyu xaw ma ci lu bëri di.
Da ngay xool si kaw caméra bi, si kaw
Instant mu ngi wax, micro bi c'est qui, on peut, on avance.
Waaw,
on avance.
Ah, mi ngi nii di wax, micro bi coupé
Baylo, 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 bu nekkoon yow la du la neex. Bu fekkoon da nga doon wax ñuy couper sa micro du la neex. Donc foog ñu régler loolu
Mais est-ce que xam ngeen ku coupé micro am? Est-ce que c'est vrai que dañoo coupé micro am? Amul ci benn preuve.
Non, gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko.
Justement, loolu la ñu nekk.
La bu dee la, pourquoi micro bi coupé? Mu ngi nii di wax, nañ continuer lu ngeen wax. maanaam mënuñu ko solution.
Loolu la ñu nekk di leeral. Am nañu droit leeral loolu parce que c'est pas normal ñu fekk muy ne dañuy couper micro am bu fekkee
Waaw, moom sax dafa kontaan, moom dafa kontaan ba taal caméra.
Est-ce que am ngeen preuve ne dañoo coupé micro am et que nekkul moom moo ko coupé plutôt?
Mais justement, loolu la ñuy leeral nii, bu fekkee ni dafa am ñu ko coupé dina leer.
Voilà,
Loolu la ñuy wax.
Léegi comme que réglé wu na, jeex na.
Justement, ça va être compliqué de leeral loolu fu mu toll nii. Il suffit juste Waaw, nañ avancé moo gën.
Léegi jeex na, léegi loolu.
Ok, on avance.
Kenn mënu ko régler. Kenn mënu ko régler.
Moom sax dafa kontaan ba taal caméra. Noonu dem.
Voilà.
Voilà, damaa bëgg gis nga saa loxo bii moom laa téye téléphone bi, beneen loxo bi mu ngi nii. Xanaa mënumaa miite sama bopp nag léegi wala?
Waaw, incha Allah, am problème.
Léegi Gis nga beneen loxo bi moom laa yëngal nii, moom laa téye téléphone bi.
Ibrahima, nañ dem.
Damaa bëgg mu leer rek comme que gars yi moom.
Loolu tamit du lay. Man mën naa tey beneen téléphone di yëngal kii bi, beneen téléphone boobu en même temps di couper sama micro, lu mën a nekk la. Loolu du lay. Saa waay, nañ avancé.
Léegi yëpp ma grand écran, ma croiser les bras, bunt yëpp lay tëj bu soobee Yàlla.
Defal lu la neex, on avance.
Ñaari loxo Léegi Hélas, sama ñaari loxo ngi nii, les hauts les mains, comme ni policiers yi def.
Sa micro bi instant yi nii mu ngi tàkk, waxal ñu dem.
Xanaa léegi mënatuma miite sama bopp bay la wala ba léegi?
Waaw, léegi El Hadj.
Oui.
Enregistrement bi, modérateur ñoo koy lii, non?
Maa ngi mel ni kuñ jàpp ab sàcc de, xool ni ma haut les mains.
Waaw, ok, dem leen, dem leen.
Vas-y. Léegi posez sa question, s'il te plaît.
Voilà.
Ibra.
Sama première question, dama ne ko li ma wax ne man bi ma laajee dafa xaraam nga tuddee tur keneen jaamu nangam, jaamu elage, nga am sa doom tuddee ko jaamu elage. Mu ne ma, ma ne ko waaw. Gis nga, waaw laa wax de, mënoon naa fee nekk naan ko non, c'est-à-dire ma ne ko waaw. Ma ne ko loolu ndax Muhammad ibn Abdul Wahab dafa wax ne maam Adama ko wax? Mu ne ma boo demee ci tafsir bi nee na. Laajuma ko loolu, dama ne ko neel waaw wala déet. Yaakaar naa ci final bi jubóo nañ ci ne moom loolu la wax. Damay bañ a yàq ay waxam, bu dul loolu na ma wax ne waxul loolu. Dégg nga, ñaareel bi ma ne loolu mu wax, ndax Yàlla da koo tuddee bokkaale ismiya wala bokkaale rek? Yàlla moom waxut fi fil ismi jaxalaa lahu shurakaa fi ma ataahuma, la ma leen kii ca lañ ma bokkaale. Fa taxalallaaw, Yàlla nee na Yàlla màgg na wulis liñ koy bokkaaleel, mooy set naa ci wécc. Ma ne ko ndax Yàlla loola noona bokkaale la ko tuddi wala tuddee wu ko bokkaale? Daa mel ni waaw la wax léegi, wala bu dul waaw tamit na ma leeralal rek, damay bañ a yàq ay waxam muy jafandu foofu. Léegi kon kay li ma waxoon ne maam Adama dafa bokkaale Yàlla, Muhammad ibn Abdul Wahab ba ko wax, kon kay leer na. Léegi nag sama dernière question mooy Yàlla suñ borom dane buñ yónnent yi buñ bokkaale woon ma màbb seeni jëf, te bu dee nangu na ne maam Adama dafa bokkaale, te Yàlla moo ne lii bokkaale la te set naa ci wecc, ndax maam Adama moo bokkaale bokkaale? Indil naa ko tafsiru Nasafi. Xam nga li ma doon wax, li muy wax ne jumhur ñoo wax lii, loolu laay dajji fi mu ne nii. Maam Adama bu dee moo bokkaale te Yàlla ne bu bokkaale woon ma màbb ay jëfam, ndax Yàlla dafa màbbi jëfi maam Adama? Bu dee màbbu ko, kon wax Yàlla day teggee ko wala teggee ko? Loolu laa bëgg mu tontu ma ci.
Répète sa question bi. Nga ne ndaxam maam Adama day.
Dama ne maam Adama, Yàlla dane ñoom buñ bokkaale woon ma
Juste dernière bi partie question bi, li nga wax yëpp dégg. Maam Adama day lan?
Dama ne Yàlla dane buñ bokkaale woon ma màbb seen jëf, te Yàlla nee na lii Waaw, Yàlla nee na lii ak bokkaale la.
Loolu dégg naa ko, question bi dégg naa loolu. Juste benn mot laa déggul sa question. Ndaxam maam Adama day.
Non, dama ne ndax Yàlla dafa màbbu seen jëf? Bu dee màbbu ko, ndax waxi Yàlla daa maanaam dañ koy daa dajjeeku foofu li mu waxoon ne buñ ma bokkaale woon ma dajji seen jëf, loo ciy tontu?
Maam Adama bokkaalewul Yàlla, màbbul ay jëfam, aljana la jëm.
Léegi ah yow ma laaj la nga ne suraka googu maam Adama ko def.
Yaa waxoon dernière question di la tontu bi leer na. Maam Adama ma Yàlla màbbul ay jëfam, Yàlla bokkaalewul, comme Ibn Abdul Wahab nee na maam Adama bokkaalewul. Te aussi maam Aljana la jëm.
Tontu woo ci wax ji.
Moo nekkoon sa dernière question, leer, tontu bi leer na.
Tontu woo ci wax ji de, tontu woo ci wax ji de. Dama ne ndax wax Yàlla ji.
Posé waatal question bi.
Waaw, déglul bu baax. Dama ne xoola, yow dama laa njëkk laaj nga ne loola daa xaraam. Yow man ma ne loola daa xaraam. Ma ne la loola xaraam, maam Adama da koo def wala defu ko? Nga ne ma da koo def. Bu dee damaa juum rek nee ma waxuma loolu.
Waaw. Def na def na, maam Adama def na, waaw, lu warut, waaw, waaye loolu du bokkaale.
Dama lay bañ a Waaw, léegi loola noona ma ne la ndax Yàlla ak bokkaale la ko tuddee? Nga ne ma waaw wala waxoo waaw.
Waaw, loolu si Loolu xaqiqatan du bokkaale, si tur bi la.
Waa déedéet, Yàlla waxul ci tur bi de, Yàlla dana dañ maa bokkaale rek, yow yaa bëgg a sosal Yàlla.
Ah bah Justement, léegi Yàlla lan la si namm?
De Yàlla dana ñëw bokkaale rek, man li Yàlla wax rek sama naa
Maanaam Yàlla lu mu si namm mooy si tur bi la, loolu ay texte ñoo ko leeral, ay xadis.
Léegi Léegi loola
C'est ça. Boo si d'accordul, boo si d'accordul, mën nañ si débat. Bismillah, lan la Yàlla namm, lan la leeral nañ ko si débat bi de. Yàlla lan la namm si shuraka? Ibn Abdul Wahab nee na lii du bokkaale, bokkaale jaamu keneen ku dul Yàlla.
Waaw moom Moom day tontu laaj, day tontu laaj wala day débat?
Déedéet. Ibn Abdul Wahab nee na si tuddee buñ tuddee seen doom Abdul Xaaris la, c'est tout, leer na de.
Day tontu laaj wala day débat léegi moom?
Taawaay man question boobu bëgg ma tontu la su fu mu toll nii si débat bi. Bismillah.
Non, yow koy dafay
Mais El Hadj, toi, tu es assez intelligent nag pour atte ñi ñaar ñii. Ñaar ñii, Yàlla daf leen accusé de bokkaale si tur bi ñu def bokkaale ci tur kii bu ñu fontoo.
Waaye non, vraiment El Hadj, lii rafetul.
Imam, imam, les Les imam, les.
Bokkaale ci tur bi ñu tuddee seen doom.
Instant yi imam, bu si imam El Hadj moom mooy moo dina jël responsabilité laa fu mu toll nii, masturbation intellectuelle lay def.
Léegi
Waa ji nii.
Léegi El Hadj El Hadj, dugalal ma sama sa lii léegi, déglu ma. Yàlla dane fa taxaala law amma yushrikuuna, ñoom ñii liñ def te loolu ñe fa amma yushrikuuna ma ngi tàmbalee ci ñetti nit. Léegi Aadama ak Awa ñetti nit la wala du ñetti nit? Loolu laa la wax ñoom. Yàlla mbooloo la wax ne li ñu bokkaale set naa ci wecc.
Sa question mooy lan? Ba xam Aadama ak Awa ñaar la wala ñett? Loolu mooy sa question.
Maanaam dama ne Yàlla ci boppam waxul ne ñaar.
Da ngaa waxoon sànq sa dernière question, wax nga ko sànq.
Non, maanaam ni ma ko posé woon, ni ma ko répondre.
Question maanaam da ngay teggi sa wax wala mën naa la may nga teggi sa wax, am problème.
Non, léegi man li ma
El Hadj, vraiment lii nice.
Yow yaa wax lii mooy sama dernière question te sànq posé nga ko, tontu bi leer na.
Waaw, léegi xaar leen, man li ma comprendre mooy daf la laaj ndax Adama ak Awa dañu bokkaale, nga ne ko waaw. Mu ne la ah, Yàlla nee na moom du yónni nit boo xam ni day wàcc ay ndigalam. Donc est-ce que fii kon waxu Yàlla
Non, dama ko ne Adama ak Awa bokkaale wuñ laa ko wax, El Hadj.
Ah, waaye dafa bokkaale pour ne bokkaale wuñ, loolu mooy lan, El Hadj?
Man de lu ma wax leer na naññ ni bokkaale wuñ, bal sax Ibn Abdul Wahab loolu la wax mot pour mot, mu ne loolu noonu du bokkaale dëgg-dëgg, loolu si tur bi la rek, si tur bu ñu tuddee seen doom Abdul Xaaris, c'est tout. Ibn Abdul Wahab moom si boppam loolu la wax.
Mais loolu Loolu la Yàlla tuddee ak bokkaale ci alxuraan nag. Mais même bu dee
Lan la Yàlla waa léegi moo bokkaale foofu noonu lu muy firi, moo bokkaale foofu lu muy firi mooy doom bi, seen doom bi ñu tuddee ko Abdul Xaaris si loo xam ne xamuñu Iblis mooy waaye nekkul ni ñoom dañoo utal Yàlla, dañoo lan jël daal di bokkaale Yàlla si charia.
Léegi bokkaale ci tur bokkaale ci tur dafa dagan. Léegi bàyyi la, bokkaale ci tur bokkaale la wala du bokkaale?
Léegi
Dagan na wala
Baatu arab bokkaale mu mën nañu koy tudd, bokkaale mooy associé rek.
Ma ne bokkaale ci tur dagan na wala daganut?
Bokkaale si tur dagganul. Maanaam fii nii leer Yàlla Yàlla lu loolu maa yow d'accord nañ si.
Waaw, léegi Yàlla nee na waa léegi
En plus bokkaale fii nii maanaam jël sa doom tuddee ko Abdul Xaaris dagganul, boo ko weddee yéeféer nga.
Waaye de man jër nga may takfiir, dama ne loolu
Est-ce que est-ce que nekkul, est-ce que lépp loo xam ne daganul rek maanaam loolu moom mooy bokkaale dëgg-dëgg? Déedéet. Ba naan sàngara daganut, est-ce que bokkaale la?
Non, yow xoola.
Fen daganut, est-ce que bokkaale la?
Waaw, yaa ngi développé de, may ma sama temps, dama ne Abdou Wahab mi wax
Man non, instant da nga say question damaa bëgg a xam say question jeex na, oui ou non?
Non, jeexagut, benn ci des. Dama ne ana haza shirka naka bokkaale.
Wala yow Sànq da ngaa waxoon sa dernière question lële la.
Waaw, ni nga ko tontoo moo baaxul, dama koy reformuler boobu la rek. Dama cee
Même question bi ngay posé, sa question bi mooy sa question bi sànq tu as dit mot pour mot, est-ce que Adama ak Hawa, Adama dafay texe, est-ce que ay jëfam màbb na? Ma ne la ay jëfam màbb Adama texe na.
Waxuma loolu de, waxuma loolu de.
Ah voilà, loolu nga laaj, ma ne la màbb.
Xam nga man waxuma loolu, boo ma laajee li ma wax, man mën naa cee répété waat.
xam jëfam màbb na ma ne màbb.
Dama ne
Non, lii nga wax mot pour mot.
Yàlla moo ne ku ba ñoom buñ bokkaale woon ma màbbu seen jëf.
Waaw, léegi une dernière fois, poser sa question, maa ngi déglu.
Voilà, léegi Yàlla daf ne taxalal fa taxalal law amma yushrikuuna, ñoom dey ñoom mbooloo moomu, te mbooloo ma ngi tàmbalee ci ñetti nit. Hélas, déglul bu baax question bi. Mbooloo ma ngi tàmbalee ci ñetti nit. Yàlla ne mbooloo moomu liñ def man set naa ci wecc. Léegi kon lan moo tax ñu bëgg a wax ne Adama ak Awa la, te Yàlla bi muy wax plus de deux la wax? Na ma tontu ci loolu. Ma bëgg koo wax ne li ñu waxal ne Adama ak Awa la du dëgg. Bismillah. Sama sëriñ.
Donc je répète la question pour mu leer ni comprendre naa si question mooy Yàlla bu mu wax bu mu wax bu mu wax si fin bi fii, fa taala allahu amma yushrikuun. Léegi mu ne moo ndax fii Adama Xawa, lan moo tax muy doon Adama Xawa te Yàlla fin bi mu wax fa taala amma yushrikuun? Loolu noonu question la, leer na, lii mooy sa question, n'est-ce pas? Waaw, lan moo tax ñu ne fii Adama Xawa la? Mooy ne Yàlla si jëmmi boppam moom moo wax ñan ñoo jëf loolu, jëf ji fi'l bi. Déglu, Yàlla mu ne Falamma aataahuma, huma ñaar la, ñaar, huma mooy duel, du trois, ñaar la. Saaliha, mu ne bu mu leen mayee ñoom ñaar ñooñee, ñaari couple bi Yàlla wax, couple bi, couple la Yàlla wax fii, couple bu mu leen mayee doom, couple boobu, huma boobu, jaala, Yàlla waxul jaalu, Yàlla nee na jaala, donc couple bi moo def jaala, ñoom ñaar, ñaar la, ñaar, pas waxul jaalu.
Xam nga man Fa ta'ala Allahu ammaa yushrikuuna la.
Jaala ñaar. Est-ce que la question nga posé, li question tafsir nga posé fu mu toll?
Laa la laaj, laajuma la jaxalaa ji.
Question question non, ay bi waaw, ba léegi man, léegi ba man hélas, c'est toi qui question tafsir la ma laaj.
Xam nga dama ne foofu Fa ta'ala Allahu yushrikuuna laa la laaj.
Lan moo Daf maa laaj lan moo tax Yàlla wax
Vraiment hélas nag lii métti na trop. Man aay bi ma ko laaj nekku ca de, man ci beneen bi ko jiitu la nekk.
Waaw sa Man mën naa noppi nga wax bi sa question moom léegi nañ. Question tafsir la ma laaj.
Waaw déedéet, dama ne fa ta'ala Allahu ammaa yushrikuuna.
Dégg na.
Plus de Plus de waaw, yow yow léegi lu tax ngay dem
Dégg na. Waaw, maa ngi si aaya bi tàmbaliwul foofu.
Waaw, léegi boo paree ñëwal foofu ci xam fa ta'ala Allahu ammaa yushrikuuna, ñooñu bokkaale mbooloo moomu.
Saa aaya bi nga ma laaj, aaya ji ma tafsiral lépp laay tafsir. Yaa laaj aaya ji lan moo tax si aaya bi ñu naan Adama Hawa, alors que fin bi lii moo fi nekk.
Question laa la posé vraiment.
Aaya bi laaj topp. Saa Hélas, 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 prends tes responsabilités au fait.
Lii ruslu na trop. Bi nga ma laajee mënoon naa tafsir de, mais man damaa am jom tontu la.
Léegi xaaral, léegi xaaral.
Hélas, samay question la, mais je veux qu'on me donne les réponses que je veux, mais même bu dee man d'accord ma ci, mais bu waxuma ko muy tafsir, dama ne ko dafa Yàlla daf ne mbooloo mii, te mbooloo ci arab mu ngi tàmbalee à partir de trois personnes. Moo tax fi ma ko même li ma ko doon wax moo di ko weddi, Yàlla day wax ci naw ba mu yàgg muy wax ci jins, loolu la boroom xam-xam yi wax, loolu mooy feeñ fii. Léegi mbooloo mi Yàlla nee na liñ ba bokkaaleel dañ naa ci ba set wecc. Mbooloo moomu ça commence par trois personnes. Est-ce que kon Adama ak Awa ñoo bokkaale wala mbooloo mi Yàlla wax ñoo bokkaale? Maanaam li muy wax jaxalaalu suraka, kenn waxul ne ñaa paire boobu, couple boobu Adama ak Awa la de. Couple boobu awlaadahuma la laa indi léegi tafsiru nasaf, mooy góor ak jigéen lay wax. Moo tax mu ne moo ne mu jam ko nag, moo tax léegi nasaf yi loolu la wax ne jam boobu.
Hélas, prends tes responsabilités. Il pose une question ou il développe. Bu dee day développer, après ñu xam naka la ñuy def.
Après damay développer de yow bi ma la Waaw déglu.
Bu dee day poser question, na poser question. Et bu poser question, hélas, tu prends tes responsabilités.
Hélas bi ma posé
Nature question bi moom moo nekkoon lan moo tax lii alors que lii.
Lii du temps développement, li cross examination la. Donc tu poses question et tu laisses la personne.
Hélas bi ma posé question ba pare Dafa développé. Après nag man bu ma ko posé question ba pare damay développé. Léegi na ma tontu ci mbooloo moomu Yàlla wax.
Non, développement du moment bi, ça c'est cross examination, ça doit être un sujet sur la Tu vas développer des arguments.
Mais kii kii lu yoonam ci débat bi? Hélas, xar mi lu yoonam ci débat bi?
Faut modérer, s'il te plaît. Cross examination lañu waxoon, qu'il pose sa question, que la personne réponde.
Hélas waxal waxal Hélas, waxal mboutoo mu noppi.
S'il vous plaît, S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nañu bàyyi invective.
Question Question mooy mu ne mooy lan moo tax ma ne Adama Hawa la, te loolu mu fas jumhur lu ëpp si mufassiru nii lañ ko firee lu maanaam 15 siècle
La de loolu du question bi de, loolu du question bi de.
Sa question ba dañ lay vaar de axi. Sa question dañ dañ vaar Vaar am na de, dangaa ne lan moo tax ma ne Adama Hawa la alors que Yàlla fin bi dafa ne fa taala Allahu amma yushrikun.
Question bi mooy fa ta'ala Allahu ammaa yushrikuuna. Ba après nga vaar
Lii mooy sa question.
Waaw kay, waaw.
Voilà, lan moo tax man ma ne Adama Hawa la alors que fin bi lii moo fi nekk? Loolu laay ñëw nag, ah ma firi la aaya bi, ah si réponse mi ngi si aaya ji, aaya ji laay firi. Maanaam li ma répété woon sànq dama koy répété waat. Ibra Faati, li ma wax sànq si question te dama siy jaaraat baat par baat. Yaa xool boo ma daggee it, yaa xool rek, yow yaa xool fi mu toll nii.
Maa ngi xam naa ne dafay wiiri wiiri, Maa ngi muñ.
Maa ngi aaya 190 suratul Araf. Ah yow yaa ma wiir wiiru ma de, aaya bi si boppam moo wax loolu, moo wax ñoom ñaar Adama Hawa. Voilà, maa ngi si 190, aaya 190 si suratul Araf. Yàlla mu ne falamma, c'est ba nga xamante ne aataahuma saliha, ñoom ñaar, ñaar saalihuma mooy ñaar, ñaar, hum, hu mooy benn, ha ba tey benn bu jigéen, huma mooy ñaar, hum mooy à partir de ñett jëm kaw. Yàlla mu ne huma, ñoom ñaar, ba ma leen joxee li nga xam ne mooy doom ja, doom ju baax ji, jaala, verbe bi ñoom ñoo conjugué huma moom, ñoom couple boobu ñoom ñoo jëf-jëf ji ñuy waxtaanee. Jaala, waxul jaalu, waxul jaala mooy mufrad bi, jaala pour couple la, jaalu mooy à partir de trois. Ñoom lan lañ jëf? Jaala, ñoom ñaar dañoo jëf, lahu ñeel Yàlla, shuraka, ab ndend, ay ndend, fii ma si li nga xamante ne ata huma, Yàlla jox na leen ko. Huma kan? Ñoom ñaar. Donc ñoom ñaar Yàlla moo tax ñu ne la Adama ak Awa la, parce que juste avant Yàlla couple bu mu wax mooy min nafsin wahida wa xalaqa wa jaala minha zawjaha. Donc fii Adama Hawa la, si bakkan buñ jugee ba Adama Hawa la. Donc Yàlla mu ne ñoom ñaar dañoo jëf, ñoom ñaar ñoo jëf shuraka fii ma aataahuma, si lu mu leen jox Yàlla. Moo tax foofu boo ñëwee si aaya bi léegi mu am loo xam ne da ngay jël pause.
Mun ngaa jël pause, mun ngaa continuer. Donc idée boobu, c'est clair, c'est fini. Léegi Yàlla ñëw wax de manière générale, fa taala Allahu, te Yàlla de moom te kawe na, sori na, amma yushrikun, si nit yi luñ koy bokkaale.
Léegi yaakaar naa tëj na micro ci nit ñi liñ koy bokkaale, waxut ci Aadama ak Awa liñ koy bokkaale. Man loolu laa soxla woon, ndax li ma doon dëggal mooy yónnentu du bokkaale Yàlla. Masala mi Muhammad ibn Abdul Wahab indi ci téere bi, tudd Aadama ak Awa, indi ab asar, te Yàlla ne ñi doon bokkaale mbo te gis nga maanaam aaya yooyu ñuy wax, te moom hadis bi moom buñ ci demoon léegi dina metti, mais nee na am na ñu ko wéral. Léegi loolu taxutoon débat bi. Nee na damaa fenal Muhammad ibn Abdul Wahab. Laaj naa ko ndax tuddee tur, daf na ma ndax tuddee tur wa xaraam, dafa xaraam. Ma ne ko waaw. Ndax man ma ne ko ndax Aadama moo ko tuddee? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu Aadama def, Yàlla bokkaale la ko tuddee wala tuddee woo ko bokkaale? Mu ne ma waaw. Kon kay ku bokkaale Yàlla, hélas. Léegi Yàlla ne nag ñii liñ def kon mooy li ma waxoon. Yàlla day wax de manière particulière et de manière générale. De manière particulière bi Aadama ak Awaa ko moom. De manière générale bi mooy xam maa yushrikuuna, mooy góor ak jigéen peer. Nit ñi bu leen Yàlla mayee ay xéewal dañ ciy bokkaale Yàlla. Ma indi tafsiru Nasafi mu wax loolu, moo tax ma ne borom xam-xam yi safar la ma fasiroon yi firee wuñ ko noonu, naw ak jins. Mais moom li mu fi indi sax weddi wut samay wax de, maanaam li ñu wax ci naw ak ci jins, loola laa wax ne borom xam-xam yi noonu lañ ko firee. Mooy bi may de gis nga xoola bi mu tegee sama audio bi ma waxee ci asar bi ba pare laa ne borom xam-xam yi firee ko nii, waaye waxuma waxi Muhammad ibn Abdul Wahab ji, borom xam-xam yi firee wuñ ko nii. Moo tax bu tegaatee audio bi bu ko neexee may naa ko.
Moom day développé Ba kañ? Parce que développement yi jeex na de, hélas.
Ah non, yow bi nga ma laajee ba pare da ngaa développé.
Li si biir débat bi la ko waroon développé de.
Da ngay gore nag, da ngay gore.
Développement
Pourtant da nga maa laaj question ba pare développé, teg sama vidéo.
Non, développé ñaata dizaine de secondes? Nu ma développé matul une minute.
Mais sa waay moom lu muy jooy nii rek, hélas, na ma may 2 minutes ma continuer.
Ah, man li ma développé matul 10 minutes da na matul une minute. Bu ma paree question yi na leer, hélas.
Nga teg fi sama audio bi di 4 minutes. Ba jooy yi
Non, yow say audio la, say wax la. Ba loolu say wax la, yow yaa ko laaj, yaa ko laaj. Yaa ko laaj, say wax la.
Léegi hélas, je pense
Loolu dama doon exécuter lu nga laaj, nit yi laaj ko, loolu say wax la loolu.
D'accord. Léegi d'accord, léegi Futel
Voilà. Mais moi 2 minutes chrono.
Léegi non, oui ma Non, moom ba muy wax joxuma ko
Après je termine.
Non.
temps.
Non, boo defee 2 minutes kon damay jëlaat 2 minutes.
Moom ba muy wax joxuma ko temps. Léegi xam nga looy def?
Léegi damay daaneel wala damay tëj sama micro?
Waa déglu.
Loo ci bëgg ma def ko.
Waa léegi non Non, da ngay daaneel comme ça, après ñu jàll ci beneen point ci débat bu fekkee bëgg ngeen.
Très bien. Léegi yaakaar naa moom dana daf maa jiiñooñ fenalaate, yaakaar naa moom mujj am gàcce. Léegi man lu mu bon bon, man boo ma jiiñee dinaa am lu ma wax. Man nag li ma ko wax ne daa fenal Baye Niass na ci débat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
El Hadj, question réponse, s'il te plaît, avant nga jàll sujet bi. Question réponse, please.
Question réponse avec kan?
Ñi nekk fii nii nañ may leen ñu poser question chacun.
Ñi nekk fii ñëpp ay sunnite lañu. Bu ñu defee loolu da ngeen di
On peut laisser la place à deux. On peut laisser la place à deux soufis.
Déglul, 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 déglul. Yéen ñi nekk fii yëpp ay sunnite ngeen. Bu ma defee loolu, ça va être de
J'ai dit on peut laisser la place à deux soufis. On peut laisser la place à deux soufis.
Attends, attends, damay wàccee. Déglul, damay wàccee la moitié de vous, ma yéegal ay murid, comme ça ñoom ñu ñëw poser leen question aussi.
C'est ça que j'ai dit, on peut laisser la place à deux soufis.
Voilà.
Ñu def question réponse.
Non, Baylo moo fi nekk, donc Baylo, on va pas le compter. Habib
Am naa question bu ma war a posé. Bu fekkee yéen ñi ci ko am leen question, ngeen wàcc.
Nga ne lan?
Kon baax na.
Man ne man am naa question bu war a posé te live bi man maa ko démarré. Dama am naa question yu war wóor wóor mu war a posé, yu leer, yu leeral.
Yow da nga doon nelaw yow.
Waa léegi El Hadj, waa li ma wax Li ma wax ci deuxième débat bi nag day am wala du am?
Nelaw naa 15 minutes, yeewaat man.
Fenal gi ñu fenal Baye Niass.
Non, xaaral ñu te poser la question ba pare.
Non, attends, attends.
Ah, man de biñ ne ma da ngaa fenal sa sëriñ, damaa takk sama fit.
wax na dëgg. Xaaral, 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 xaaral. Est-ce que Baylo
Mais débat bi mooy Abdul Wahab ay débat bi mooy doon Abdul Wahab.
S'il te plaît, oh, s'il te plaît, dañu leen a bàyyi nga wax. Baylo, est-ce que da nga nangu débattre ci Sirul Akbar, je crois, wala waxu Baye Niass bi? Est-ce que tu es d'accord avec ça après?
Il faut d'abord qu'on fasse ces questions. Je pense que c'est beaucoup plus important.
Non, mais oui, mais attends, xaaral ñu statuer ndax dañuy débattre après par la suite. La
Non, dañuy tëdd, dañuy tëdd. Man ma tëddaguma, nelawaguma. Bi jeex ñu dem tëddi.
Mais yow yaay tëdd, ñun yeewu nañu, nelaw nañu ba nelaw ba yeewu. Yow yaa nelawul. Lii la ñuy waxati. Subhanallah, Yàlla nee na xumi layla la qalila, demal nga julli ji, nga au lieu que nga julli nga toog fii di wax.
Est-ce que julli nga tisbaar? Est-ce que dama julli tisbaar?
Yaa ko tey man.
Ndax yow julli nga tisbaar, El Hadj? Ndax yow dama julli tisbaar?
El Hadj yaa mën a daj, El Hadj.
El Hadj, est-ce que dem julli tisbaar?
El Hadj le grand
julli tisbaar.
Julli naa ba ma Dégg yëpp dama doon julli.
tisbaar ba ñëw.
Bàyyi li ngay nekkee.
Ndax julli nga tisbaar?
Ragalal Yàlla, dékkoo ak man. Da nga simi sa Football dafa xaraam, bàyyil di sol mayo.
El Hadj, julli woo tisbaar? Ala dama ne julli woo tisbaar, dama nga julli tisbaar.
Julli naa, julli naa.
Foo ko jullee? Fan nga ko jullee?
Ba ma déglu
Yaa ngi ci débat bi suba ba léegi yaa ngi
Eh, waaw, baax na léegi.
Julli nga ba.
Baax na, baax na. Kii nañ posé question, ñu yéegal gars yi ñu posé question, incha Allah.
Da nga bëgg ma taal sama caméra ma walla.
Nañ daal si question yi vite fait, s'il vous plaît.
Dara Dara échappé si waxtaan bi léegi, bàyyi ma si question yi.
Léegi Da nga doon nelaw.
Léegi bàyyi ma si question yi, bàyyi ma si question yi.
Yow ci débat bi da nga doon nelaw, da nga doon nelaw.
Wala bàyyi ma si question yi, bàyyi ma si question yi.
Waaw, ñëwal.
Léegi dama bëgg xam ndax ñoom seen doom yi ñu tuddee benn si turu Iblis yi, ndax mooy seen premier doom? Tontu leen ma.
Kan moo am chronologie boobu yow it? C'est quoi?
Dama ne ndax mooy seen premier doom?
Kan moo koy tontu? Kan nga posé question bi?
Man laa adré, xaw ma de, man xaw ma.
Voilà, gis ngeen. Kon bu fekkee seen premier doom la, maam Adama nekkagul prophète, ndax maam Adama ñu ngi ko yónni say doomam. Kon bu Bu fekkee dafa jox doomam Turu Iblis, mënagul bokkaale bu mu nekkee prophète.
Ah déet. Ah déet. Imam.
Ndax leer na. Kon loolu ko Yàlla jiiñ ne ko dafa defoon bokkaale bu joxoon turu doomam ab Iblis, nekkaguloon prophète. Ndax mu doon Yàlla Moussa rey na nit, nekkaguloon prophète. Maam Ibrahima si xadis nee nañu ya yonent moo wax mu ne maam Ibrahima musul wax fen lu dul ñetti yoon, ñetti yoon yi musul fen lu dul ñetti yoon la ko fen lañu wax fen si xadis bi, fen fen. Te yonent du fen, yonent du rey, yonent du bokkaale. Ndax leer
Mais El Hadj, yow nga laajee Baylo ci affaire Baye Niass bi, moom tontu tamit imam waxee tontu na.
Ay noppi laa wax. Bu yàq sama développement, noppi.
Loolu jaaxal na ma de. Loolu tuusee na ma trop.
Noppi laa wax, bu yàq sama développement.
Léegi yow da ngay poser question wala da ngay waxtaan nii?
Dama leen di àtte.
Loo ñuy àtte? Yow yaa fi juge. Kan moo la wax ni yow yaa juge bi?
Man maay imam bi, noppi.
Eh, doo fi imam, yow yaay imam Pouso, imam Pouso.
Ah Moom Adama bu dee dafa joxoon turu doomam maanaam Iblis boobu, fekk na mooy premier doomam boobu nekkagul prophète bay bokkaale. Te ñoom buñ seen juumte yëpp Yàlla da leen koy jébal egg buñ tuubee automatiquement Yàlla jégal leen seen juumte automatiquement. Ñoom rek ñooy juum automatiquement, Yàlla jégal leen seen juumte automatiquement. Du xaar pour naan leen non, dama leen xaar ba ngeen def ni wala def leen ma doog leen jégal. Ñoom dañuy juum léegi, Yàlla jégal leen léegi. Ndax leer na? Ragal leen Yàlla, tuub. Maa ngi tëdd.
Dama tëddi, dama tëddi. Paa nga, dama nga sumi sa mayo yi nag bu solete mayo ah.
Barakallahu fik imam. De toute façon je pense pas que ñi d'accord si li nga wax, mais jazakallahu xayran si commentaire bi. Léegi nañ yéegal benn suuf yi, imam neen day tëddi, ñu yéegal benn suuf yi mu jël place am, après keneen supposé. Man d'accord naa pour wàcc après, incha Allah.
Ok. Sufiyanke def leen demande ngeen yéeg. Ku bindul ay Serigne Touba, ay Cheikh Ibra yooyu du ma la yéegal de. Bu yoboo man ay sufiyanke laa bëgg de.
Ah, est-ce que doo laaj sëñ bi ba xam kan nga war a yéegal? Damaa am ay taalibe temps yi de.
Waaw, choisir ñi nga bëgg ñu yéeg, incha Allah.
Kan nga bëgg?
Choisir.
Kan nga bëgg mu yéeg?
Damaa xam ko def demande sax ah.
Xaaral ma wax la ñu def demande. Alhamdu wa shukru, docteur Béton, xaadimul Quran, taxdisul
Ah.
Taxdis ak xawma lan, ay xawma lan je veux.
Ñaata laay yéegal? Ñaar ah?
Ñaar nga am droit, waaw.
Xaadimul Quran sama sëriñ la, ñu may ko loxo mu yéeg.
Xaadimul Quran anamu de yow.
Waaw, ana tonton Baylo? Gisatuma ko de.
Wàcc de.
Eh, il a sûrement bugué. Attendez, il va remonter.
Xam naa réseau bi la. Boo yëgalee ñaar du mën a yëg.
Ah. Alhamdulilah sukuru mi nga xam ne mooy mu def marquage à la culotte, sama sëriñ bi. Wax dëgg bëgg naa nga may ko loxo. Ñeneen ñi maa ngi leen di jéggalu nag, xam nga rek.
Léegi
Man damaa bëgg ay
Xaaral bay la bay la yéeg.
foog bay la Jëlaat place am, comme ça ma wàccee kenn pour
Ah, waaw.
Xaaral info wax wala man.
Weer yi rafet yi moom dama koo ragal.
Si vous me permettez, mën naa wax après ma wàcc.
Moom mën naa wàcc, borom weer yi rafet yi mën naa wàcc.
Dama bëgg a wàcc quoi.
Moom daa boole.
Waaw, loolu laa bëgg. Non, alhamdulilah, ala kulli xaal dama bëgg a wàcc quoi, moo tax man maa demandé pour wàcc, incha Allah. Li ñu soxla woon leer na, mooy yow Khalilou Rahman li nga wax sa audio.
Ah, maa Isa.
Nga ne?
Non, dama ne maa Isa na yéeg kon na ñëpp, kooku mooy suñ kilifa. Bu dee da ngeen di may keneen après.
Ma Maa Isa, bu fekkee moom la ñuy yëgal, man mën naa toog parce que maa Isa maa ngi moom a yem.
Boo wàccee.
Bu fekkee maa Isa la ñuy yëgal, man man ak moom ñu wax.
Man maay choisir samay kii.
Waaw, non, comme maa Isa amul xam-xam, bu fekkee moom ngeen nar a yëgal, ngeen bàyyi ma fi, man ak moom ñu yem.
Waaw, bu fi jooy. Léegi man maay choisir maa Isa.
Xam-xam la ñu soxla.
Bu doon ko amul xam-xam rek, xam nga ne xam nga ne
Non yow
Maa amul xam-xam.
Info Man damay wàcc info, mën nga toog xaar.
ñaari
Non, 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 Gojo, yow toogal, man damay
yaa kii wax damay wàcc noonu.
Non, man damay wàcc.
wàcc. Damay xëy nii, damay liggéey.
Bu doon ko amul xam-xam rek, yaa kii wax damay wàcc noonu, wax dëgg Yàlla du ngeen fi yéeg.
Mu doon ko amul xam-xam rek. Ndax moom mi mënut a lire turam bu ma ko saaga woon ci arab fi mu ne mënut a fay.
Non, bu dee loolu la kay man awma fi place
Xam nga kooku tamit ay waxam du ma ko bàyyi xel.
Bàyyi li ngay def, bàyyi kooku
Jàngil alquran ba pare incha allah, après nga door a ñëw.
kooku sama sëriñ la de.
Yee, ma ngay jooy de, ma ngay jooy de.
Ki ngay tooñ sànq ba léegi.
Alhamdulilah, saaru góor yi de, alhamdulilah mën naa ko, waaye saaru góor yi moom mënoo saaru góor yi ba pare di ñoddi loolu moom problème la quoi, wax dëgg yàlla. Mais incha allah Loolu waaw, loolu intéressé wu ñu.
Adduna bi laay dëgër fit.
Léegi li ñu intéressé incha allah mooy su nekkee am nga suuf yi bi nga bëgg a yéegal, tu peux faire, mën nga ko yéegal.
Ah Sama sëriñ maa Isa.
Le temps bàyyi la di ñëw incha allah.
Mi nga xam ne daa bind taqdis ay feni kese la, laa bëgg nga may ko loxo muy yéeg yow kii.
Waaw, kii yaa ngi yéegal ko su nekkee.
Day naxi tuut tànk.
Ana Taqdis?
Àdduna bi nekk liggéey bu ne am na.
Taqdis, boo deful demande du ma la mën a yéegal de, ndax demande yi dañoo bëri.
Sëñ maa Isa.
Kon mooy maa
Tàllalal ñu may la loxo. Ah, même sëñ Babacar Ndiaye, bu dee ba sëñ maa Isa deful demande nga jëlam sëñ Babacar, moom it sama sëriñ la wala. Waa Da ngeen war a xam ne nag mbir mi am nen la, dañ koy mayonnaise rek.
Macha allah.
Waaye kon yéen ñëpp laa
Babacar Ndiaye ngay wax.
Sëñ Ibra, yal na Yàlla guddal sa fan.
Ah non non ki bind taqdis, ki bind taqdis ay feni kese la. Am na ko bind taqdis ay feni kese la.
Waaw, mais gisatuma ko, anamu?
Loolu kooku du yéeg incha allah, na dem changé turam mu ñëwaat soobee yàlla.
Ah, waaye loolu mooy lan tamit nag, sëñ bi?
Na changé turam incha allah, après mu door a yéeg.
Taqdis ay olof la de, taqdis.
Waaw, d'accord, na changé turam incha allah, comme ça mu mën a yéeg bu soobee yàlla.
Ah, léegi wala comme ay police rek ñii. Léegi yéegalal sëñ Babacar Ndiaye kon bu dee taqdis néew fi wala ma Isa léegi yéegalal ma Isa.
Babacar Ndiaye mi ngi ci kaw déjà.
Waa kay, léegi bismillah, na jàll loxo.
Non, xaaral, Baylo nekku fi. Ah, ça y est, il est là. Ah, Baylo ñëw na léegi.
Désolé mbokk yi, dama passé woon benn appel moo tax ma tëb quoi.
Amul problème, macha allah. Baylo, est-ce que d'accord nga après ñu jàll si waxu Baye Niass bi pour débattre?
Ba ça c'est pas le sujet de votre live, bu si bëggee bismillah.
Ok, parfait, merci. Léegi dégg nga Khalil moom après d'accord na, il est ouvert au débat si li Baye Niass bind si man defe naa Sirul Akbar la defoon ni si la ko bind. Maintenant, Gojo, yow yaay posé ta première question à Khalil. Après, par la suite, Babacar wala Khadimul Quran ñëw, et puis après Habiballah, après Abu Hafza, inchallah. Ñëwal, Gojo.
Waaw, man sama question méttiwul. Barakallah fik. Kii nii El Hadj, question bi mooy ndax est-ce que Mohammed Ibn Jarir at-Tabari, est-ce que dafa juum, est-ce que dafa juum si nu mu tafsiré aaya bi? Question bi loolu la. Su nekkee da ngaa jàpp ne dafa juumul, su nekkee da ngaa ne dafa juum, incha allah nga andil ñu ay la nga ne yaa ëpp xam-xam, yaay prouvé ne dafa juum. Su nekkee juum dafa juumul nag, su nekkee jàpp nga ne juumul, li ma bëgg mooy te ce que je demande, c'est très précis, textuellement nga indi différence, maanaam symétrie breaker, différence entre li mu wax ak Ibn Abdul Wahab lu mu wax. C'est tout ce que je demande. Ndax est-ce que dafa juum? Su nekkee juum na, nga andil ñu ay firnde war na yàq xam-xam. Deux, su nekkee juumul, incha allah nga wan ñu différence textuelle entre li mu wax ak Ibn Abdul Wahab li mu wax.
Parfait, dégg nga question bi.
Léegi Wala ma jëyee tontu, damaa bëgg mu liiral ma li Tabari wax.
Allez. Bàyyi li ngay def waay, bu répondre question bi.
Mais non, mais xaw ma damay liiral Tabari li mu wax daa bëri na ci liir li mu bëgg.
Xamoo li mu wax ah?
Non, xaw ma ko.
Ah, xamoo ko. Mën nga waat sa diggante yàlla ne xamoo ko.
Non, damaa bëgg nga liiral ma ko, li mu wax lépp daa bëri.
Non, Waatal sa diggante yàlla ne xamoo ko.
Sànq devant tout le monde wax na carrément Li Tabari wax gis naa ko, moo ko wax.
Devant tout le monde, ñëpp gis nañ ko.
Li Tabari wax gis naa ko, xam naa ko, moo ko wax.
Gis naa ko,
Kon dañuy jàpp ne
Li Tabari wax, li Tabari wax si aaya bi, Ibra Faati, yow yaa wax ni Ibra Faati, yow yaa wax ni li Tabari wax si aaya bi xam naa ko.
débattre ñoreewu ko.
Loolu la gësoo laaj, yow yaa wax xam nga ko, xam nga ko.
Waa léegi ma ne li Tabari wax yow ci li nga taf noonu laa wax, maa li nga taboon ci Abu Jaxfar, ma ne waaye Tabari li mu ci wax daa bëri, daa indi waxi ñeneen, ñoom Mansour ak ñoom ñeneen. Danga may wax yow ban nga ci bëgg nga liiral ma ko ba pare, mooy sama charte, sinon du ma la tontu. Yow bayalool del déglu, man xam naa li Tabari wax kay mooy li nga.
Maanaam da ngay daw question bi daal.
Khalil, bu ko liiree bu ko tontu.
Da ngay daw question bi daal.
Khalil, bu ko liiree bu ko tontu.
Non, damaa bëgg
Kii man lay débattre la ah.
Non, damaa bëgg nga liir rek nit ñi xam ne nit ñi xam ne waroo Non, dama laa bëgg a jox sa toroxal.
Yow da ngay daw question yow nga dajeeg yow nga dajeeg ab jaahil nga ne yaa ko ëpp xam-xam, mu lay laaj question nga
Sa toroxal laa la bëgg a jox, sa toroxal laa la bëgg a jox, damaa bëgg a wax
Macha allah, yow soo liiree suratul falaq ba mu leer, incha allah nga toroxal ma bis boo ko defee.
Waaw, loolu maanaam wallahi tafsir bi ngay wax xamoo
Bis boo bis boo taree suratul falaq, xala débat bi su jeexee nga tari suratul falaq, ñëpp xam ne xam nga ko la xamoo ko, incha allah. Su débat bi jeexee rek nga tari, ñu xool ndax dëgg dëgg am nga xam.
Moi, je m'adresse à El Hadj, le modérateur. El Hadj, tu m'écoutes?
Oui.
En fait, xam nga on a décidé De ku nekk maanaam ñi posé Khalilou Rahman ay questions, ñeneen ñi
Dinaa ko rey rek wallahi.
Exactement.
posé Bayla question.
Mais est-ce que maanaam esprit boobu noonu, est-ce que ça répond actuellement à li Khalilou Rahman teg nii?
Non, vraiment non. Khalil Rahman, Khalil Rahman.
Waaw.
Réponds à la question, s'il te plaît. Moo gën nga bàyyi.
Léegi El Hadj, man je veux bien répondre à la question, mais Tabari li mu wax ci tafsir bi.
Xala Khalil, bu fekkee loolu la, man sama wàllu bopp xaw ma li Tabari wax, xaw ma li ñu ko bëgg a liir loolu, man je sais pas. Te mun te sama liir yow.
Waaw, léegi moom lu muy posé question ci loo xam ne ni moom xamu ko. Xam nga tamit loolu dafa métti.
Comprendre yéen sànq ba léegi olof ngeen di làkk, donc ñu
Non, dana ma li Tabari wax ndax dafa juum, mais moom lan la Tabari wax tamit? Ah, vraiment yéen tamit nag man, mais moom il faut mu ne ma Tabari lii la wax, est-ce que dafa juum?
Yow sànq
Xaaral, xaaral ma reposer la question. Xaaral, xaaral, kii, y a pas de souci.
Tabari lu mu wax si shuraka, yow yaa wax Ibra Faat, nga ne man xam naa ko, man Ibra Faat xam naa li Tabari wax si lu ñu doon débat. Gozo nee la loolu Tabari wax, est-ce que Tabari daa juum? Yow yaa wax xam nga ko. Est-ce que léegi question mooy est-ce que Tabari daa juum, wuyu non? Ak aussi maanaam lan mooy différence entre lu Tabari wax si lu ñu doon waxtaanee te ma taf ko bi sànq jàng ko, loolee xam nga ne yow xam nga ko, naka la wuuteeg li Ibn Abdul Wahab wax? Question bi leer na nañ, yow nga ne xam nga ko, sànq nga ñëw ne xaw ma.
Léegi Tabari
Khalil na wax li Tabari wax, bu ko waxul bu ko tontu, na wax li Tabari wax.
Voilà, man bëgg naa ko
Non, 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 Babacar, Babacar.
Bu dee Babacar bi day perturbé moom na.
Wallahi dañoo ragal, wallahi dañoo ragal. Yéen jaahil ngeen di ragal, yéen a ñàkk. Yéen ab jaahil ngeen di ragal. Yéen ki ngeen ne yéen a ko ëpp xam-xam nga moom ngeen di ragal, yéen a ñàkk jom.
Babacar ak Gojo, man maa tëj seen micro. Babacar, man maa wax ni nañu yéegal ay suufi comme ça mu nekk lu équitable. Yéegal bi nag, ça veut pas dire que da ngay ubbi sa micro saa su nekk ngay intervenir, du noonu. Gis nga ñoom nu ñu correcté, nu ñu Habiballah bu mu fi nekkee ba léegi ubbiwul micro am, dafa ne tekk di déglu. Vous devez prendre exemple sur lui. Léegi question bi posé na ko, amul ay conditions de réponse, c'est-à-dire que moom il a écouté le débat boobu depuis début bi mi ngi fi. Khalilou Rahman moo ne moom bi Tabari bind gis na ko de façon factuelle, moom moo ko wax. Léegi moom da ko nekk di ko laaj lu simple, mu ne ko est-ce que li Tabari wax ak li Abdul Wahab wax dafa wuute, wala Tabari moom moo juum, wala Abdul Wahab? C'était ça la question. Na répondre, bu mu ko laaj liiral ma ko, non, il le sait déjà. Loolu beneen contexte lay indi te ñoom ñaar débattre ñu, dañoo yéegal yéen. Léegi bu fekkee loolu la, ku fi posé question Baylo da lay wax nga indi aaya bi, indi tafsir bi, et cetera. Fan la ñu jëm? S'il vous plaît.
D'accord nañ, d'accord nañ, man ñi ma yéegal dañoo jàng de.
Non, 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 Loolu c'est pas cool. Loolu c'est pas cool.
Dama leen bëggoon ne Sofiyanke yi ñoo jàngi woon, mais ñi jàngiwuñu woon, ay kii seetaankati match football lañu.
Waaw, léegi garaawul, garaawul. Man maa dàq seetaan match ba léegi damay seetaan match, gëj naa ko seetaan, mais man ak imam kat ñooy ànd stade, moo tax muy sol ay mayo. Voilà, léegi yow Khalilul Khalil,
3 fan de.
Réponds à la question, s'il te plaît.
Waaw, léegi Waaw, léegi soo déggee li tax ma waxoon ko loolu, sa waay, ah, moom Tabari dafa wax ne waa ahlu taawil dañoo wuute ci baatu suraka bi. Am na ñu ne ci tur wi la, am na ñu wax leneen. Xam nga li ma wax leer na. Moo tax ma mu préciser loo ma moom lan lay wax. C'est que maam Tabari indiwut benn wax de, dane borom waa ahlu taawil dañoo wuute, moom mu indi ñi wax ne lii ci isme bi la, indi ñeneen ñu wax leneen. Moo tax ma ne ko il faut qu'il précise sa question. C'est que damaa xam ne moom li muy laaj sax xamu ko, daa bëgg a jàppale sa waay ci duma yi rek, mais il faut moom it mu kii. Vraiment nag li ma laaj, je pense que c'est légitime quoi. C'est pas pour ne pas répondre, mais dama bëgg mu préciser ma lan la Tabari wax. Je pense hélas loolu c'est légitime. Tabari dafa indi ay wuute.
Mën na maa kii, ah, ndax moom fi mu toll nekkul di toll, mën naa si demande la inter kii nii.
Mais bàyyi la, bàyyi la.
Ibra Faat, Ibra Faat, Ibra Faat, Tabari loolu waxi ñeneen ay waxam la. Moom Tabari am na avis, cité na ko, lu gàtt la, paragraphe bu gàtt la, taf naa ko fi, nga ne yow xam nga loolu.
Déedéet, yow li nga taf, waaw, da ngay
Li ma taf sànq te nga ne yow Ibn Jarir bi loolu xam nga ko ba pare. Loolu loolu la Gozo di laaj, est-ce que loolu Tabari moom Tabari waxam la foofu noonu de.
Léegi dama ne Léegi yaa waxal Gojo de, Gojo waxul Gojo waxuma li
Indil wax ñeneen de, waxam la foofu, lu gàtt la. Est-ce que dafa juum, waaw wala déet? Lii la Gozo laaj, mooy première question bi. Ak aussi loolu naka la wuuteeg li Ibn Abdul Wahab wax?
Léegi dama préciser sama question. Yow li nga wax ne Gojo loolu wax, Gojo waxul loolu. Yow yaa taf affaire bu ne ma woon li bay la taf taw wax ko.
Loolu laa laajte, loolu laa laajte, c'est ça ma question, vas-y.
Léegi Tabari, su ma sukkandikoo ci yeneen borom xam-xam, dama jàpp ne mën naa juum, mën naa bañ a juum, mais point de vue am la wax, ndax Nasafi tamit wax na point de vue am. Kon wallaahu axlam laay tontu ci loolu. Mais moom dafa indi ay wuute ba moo choisir la mu bëgg a choisir ca loola, mais indi na yeneen. Xaw ma ndax xamoon nga loolu mu déet. Léegi ginnaaw indi na yeneen, mënumaa wax ne dafa juum wala li juumut.
Baylo dafa waroon a indi lépp, daan ne nag fii la, lii la Tabari waxal boppam, moom lii la jàpp. Man indil naa ko li Nasafi wax, nee na Aadama ak Awa bokkaale wuñ, jam dameer gi dellu ci amaa yushrikuuna moo tekki ne maanaam Aadama ak Awa bokkaale wuñ, mais ay doomam ñoo bokkaale. Wallaahu alam, loolu laa mën a tontu ci loolu.
Pardon, ça répond pas à ma question de wax dëgg Yàlla. Baylo, si ça te dérange pas, nga tafaat wax ji, incha Allah. Parce que là ça répond absolument pas à ma question. Ma question, c'est li nga xam ne loolu la wax ne si ism bi la shuraka boobu noonu, nu mu ko expliqué, mu ne maanaam bokkaale la, mais si tur bi kese. Yow compréhension boobu noonu nga ne yow si débat bi da ngaa saxal ne njuumte la. Man je veux savoir njuumte jooju nga saxal.
Ah, fan laa ko saxalee? Fan laa saxalee ne njuumte la?
Si da ngaa saxal ne njuumte la si par rapport ak Baylo Sujet débat bi justement, c'est cela.
Fan laa ko saxalee? Fan?
Baylo ba nga ko laajee ndax Adama ak Awa dañoo bokkaale, da ngaa ne Da nga wax waaw wala déet, nga force déglu, ah, écoute, da nga forcé ko pour mu répondre si loolu par waaw wala déet.
Léegi loolu waxuma ko.
Waaw, bu dee da ngay wax sa vidéo ban njëriñ la amoon, alors que tu as avoué que ni loolu mu wax Ibn Abdul Wahab loolu la wax sànq ci débat
Ginnaaw ba mu répondre par
Gars yi doo ubbi ay téere
bi.
Su nekkee jàpp, su nekkee Ibn Abdul Wahab lu mu wax da ngaa jàpp ne du njuumte, kon y a pas de débat justement, kon débat amu fi.
Ah déet, waxuma Muhammad Ibn Wahab li mu wax du dëgg laa wax, moom dafa fenal.
Su nekkee Ok. Très ok, très Très bien, très bien.
Borom xam-xam.
Léegi incha Allah wax ji laa bëgg a xam. Baylo, si ça te dérange pas d'expliquer ça, moo expliqué wu ñu ndax fa ndax moom Abu Jaafar Ibn Jarir, Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, ndax dafa juum si lool wala juum si loolu laa bëgg a xam. Je veux pas savoir ndax mun na am daa juum wala am juumul wala alam, déedéet. Par rapport au sujet du débat, est-ce que dafa juum si ce point de vue? C'est ça la question.
Ko doo leen tapoter live bi, s'il vous plaît, s'il vous plaît waay.
Léegi xaaral man ma taal sama caméra indi tafsir man.
Waa gars yi, tapoter leen live bi, sinon day wàcc de. Day tëb de.
Pardon, man Li laa laajte moo beneen tafsir li laa laajte lii.
Question nu mu tudd sax, Xalil Ibra, bàyyi sa yëf yi tamit amul benn sens, yaa ngi yàggal. Bu yàggee man moom mun nañ ko yemale fi jotaay. Ibn Jarir at-Tabari moom avis am.
Waaw, tafsiru Tabari laay ubbi. Looy jooy? Tafsiru Tabari la.
Sànq est nang Ibn Jarir at-Tabari waxam moom lii la mu ne lu gën a dëgër si wax yi, man Ibn Jarir at-Tabari sama position lii la, mu ngi nii ñu tiim. Yow nga ne xam nga loolu.
Ana Baatu sama position, ana sama baatu position fii?
Ibn qaala Abu Jaafar, Abu Jaafar nee na wa awla al qawlayni bisawaab, lu gën a jub. Abu Jaafar nee na, man Abu Jaafar maa wax lii, lu gën a jub si wax yi lii la, donc position am lay joxe. Yaa ngi
Déedéet, da nga ne waaw, déglul fii sama position.
Wa lii ma taf ni position Ibn Jarir at-Tabari la, wuyu noo sëñ bi.
Xoola, yow da ngay déglu li ñu lay laaj, bàyyi sa coow.
Parce que avant ay waxi nit la doon indi, avant ay waxi nit la doon indi, ñii nee wuute nañ, ñii nee nañ lii, ñii nee nañ lii.
Sama position wax ko fi, da ne li gën a dëgër ci wax yi rek.
Léegi mu ñëw def résumé, mu ne lu gën a dëgër nag lii la, mu daal di wax.
Léegi na ma may ma taf sama tafsir, man liir tontu li may tontu, bu dee tontu bi arrangé wu leen ngeen wax.
Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga loolu? Maanaam wax yi ñeneen nga fi indi nii ay page yu bëree.
Non, mais tafsiru Tabari man ci laa ne, yow bokkuma ak yow, man damay indi téere bi.
Tafsiru Tabari, waxu Tabari rek nekk fa, waxi ñeneen ñu ngi fa. Léegi waxi Tabari si aay bi moom mu ngi si nii, mu ngi nii, mu ngi si tafsir bi. Waxu Tabari si tafsir bi lañ la laaj, loolu la ko waxu Tabari.
Waa léegi.
Man li ma laajte quoi, wax dëgg Yàlla soxlawu ma waxi keneen, li laa laajte soxla li ma laajte mooy waxi Abu Jaafar.
Waa léegi Man bëgg naa tontu de.
El Hadj.
Muhammad ibn Jarir
Waaw, léegi gozo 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 gozo, léegi laaj ko li bay la taf ni li bay la Babacar, sa tour jotagul, ferme la s'il te plaît.
Non, waaye non, ñaar ñi sànq bari ñoo fi nekk di bari di wax ñoom wala ñoom moom live bi, ñoom ñoo war a wax.
Bu la neexee.
Non, waaye gozo ñi xamul tus nag bi sonal nit ñi.
Babacar, xaaral sa tour, di nga am sa tour léegi, xaaral sa tour.
Babacar, amuñ fi doole, muñal ba ñoo wàccee léegi.
Gozo, léegi laaj ko lii ma taf nii, est-ce que loolu dëgg la?
Wuyul Papa Baylo nee na nga toog nga def.
Waaw, Papa Baylo li mu wax loolu, waaw, exactement. Léegi li may laajte man, li may laajte exactement, waaw.
Léegi Point de vue point.
Waaw, léegi Xaaral ma posé sama question, s'il te plaît.
Déglu déglu wante leen, s'il vous plaît.
Bàyyi Xam maanaam kii woote woo borom xam-xam, il faut dëgg-dëgg ngay dal quoi, surtout ñuy gis ci yow que t'es pas émotif, mais borom xam-xam bu émotif dafay wane ne da am lu leneen lu muy nëbb quoi. Incha Allah loolu la ñuy bay, waaye loolu la ñuy bàyyi, incha Allah. Léegi man li may laajte mooy justement li ma la laaj mooy waxi Tabari bi nga xam ne moom la bay la taxoon sànq bi nga ne yow xam nga ko ci biir débat bi, wax jooju bi nga xam ne yow nee nga xam nga ko, wax jii nii laa la laaj, est-ce que moom daf see juum? Loolu mooy première question. Su nekkee da ngaa jàpp ne dafa juum, nga wan ñu ne yow am nga preuve yuy wane ne moom yaa ëpp xam-xam, dafa juum si question bii nii, si xam-xamu tafsir. Deuxième bi mooy su nekkee da ngaa jàpp ne juumu si, incha Allah nga andil ma textuellement la textuellement différence entre waxam ak waxu Muhammad ibn Abdul Wahab.
Ok, parfait. Léegi bu la répondre, réponse am lay doon. J'arrive pas à te mettre en grand. Xaw ma nan la dafay bëggee.
Boo leen tapoté wul, live bi dina
Lamine moo dematee ci café gi.
Tapoté leen live bi, s'il vous plaît. Léegi Khalil Rahman, tontu ko s'il te plaît, comme ça ñu jàll ci beneen.
Xam nga li Gis nga Elage.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.